Kii ana doomu Baye Sidi bi, doomu Baye Sidi bi ana?
Tey ban yëg-yëg nga am ci sa bés bi nga xamante ne?
Kontaan rek, kontaan. Wax dëgg fa Yàlla, kontaan naa trop, waaw.
Tey ci biir loolu, foo sànni mbàttu Cité Alioune Sow mu daal di tàkk, lan nga yëg?
Kontaan rek, wallahi kontaan. Aw ma yëg man daal, kontaan rek. Fi mu ne nii daal mënuma sax wax ndax kontaan.
Démb def na anytime aji mbokkam yëpp daal di ko wuyu si, mu daal di neex ba noppi. Tey nga daal di xëy dégg li nga xam ne nag moom moo di madame Guissé Alkhayri. Mais tey ci biir loolu, ñu bëri ñu ngi doon naan Ndeya amul mbokk, mais démb ak tey gis nañu say mbokk ñu ngi fi fees dell.
Waaw, parce que samay mbokk ay séeréer lañ, te xam nga séeréer moom xejut ci yenn yi, ay làkkat lañ. Maanaam ñoom duñ dundeewuñu ay internet comme man. Man mën naa ne suñu famille dama ciy juux rek. Xam nga famille boo gis rek dina am koo xam ne moo ciy juux. Man nag famille bi maa ci juux, man rek maa ci mel nii. Su weesoo man, suñu kër ba mu daj kenn xamut lii. Wax dëgg fa Yàlla, xanaa sama turandoor peut-être nag, sama turandoor laa jël, parce que turandoor moom di nga ci jël juróom-ñaari jikko. Bu weesoo man ak sama turandoor, sama famille ba mu daj xamuñu lii.
Sa relation sa borom kër, seen rencontre, ñu bëree ngi imaginer Ndeya ak Kara Guissé, ndax ku xam Kara xam ne dafa timide, waaye ku xam Ndeya xam ne dafa siiw. Seen rencontre nan la demee?
Comprendre na ma, parce que man sama liggéey bi bu yegsee fii moom la de.
Moom Kara?
Waaw.
Maanaam yàgg ngeen.
Waaw, yàgg nañ, wax dëgg fa Yàlla. Mu nekk nit ku baax, nit ku ma bëgg, nit ku ma jàppale, nit ku ma doole. Ba liggéey bi may liggéey sax, su ma koy liggéey sax, moom daf may jàppale. Su may ànd di jënd, moom daf may day ànd ak man. Su gisee benn vidéo boo xamante ne moom xam na ne vidéo bi moo ko gisee mën naa ci am lu ma metti, daf may woo ba pare, daf may woo avant, daf may woo ne ma vidéo bi gis naa ko, mais bul wax, bul tontu, defeel nii, defeel nii, parce que moom nitu kersa la. Bugul su gisee commentaire ñu may wax dara sax day am lu ko metti. Tey jii man nu ma mel rek moom la. Su ma demee ba ñëpp naan Ndeya dafa am classe, moo ko def ci man de. Waaw, man mën naa ne mooy sama ménagère, mooy sama xarit, mooy sama lépp.
Aji loolu foor na.
Mais démb gis nañu lenn, Ndeya, bi nga jógee solo, sa maam dafa ñëw akolaat nga tàmbalee jooy. Moment boobu lan nga sentir ba tax nga bëggoon a jooy?
Parce que moment boobu sama yaram dafa daw.
Daw ci naka?
Parce que sama maam moo ma yar. Bi ma amee 2 ans, lañ ma jox sama maam, sama turandoor. Sama yaay teel a gaañu nag, xaw ma kenn ku dul sama maam. Sama maam moo ma yar. Jom bi nekk ci man, sama maam moo ko def. Damay fàttaliku daf ma daan yóbbu école, monsieur bi naan ko kii bëggul jàng, kii dafa bëgg fecc nii naa. Mu jàpp rek jëndal ma frigo, jaayloo ma ndox, ay bisaab. Yenn saa yi mu dem Petersen jëndal ma bagage may jaay. Léegi mën naa ne jaay boobu, commerce boobu ak jom boobu, sama maam moo ko def ci man. Sama maam dafa nangoo sonn ci doom ak sët. Ni nga koy gis nii, mag la de, mais ba tey macha Allah dafa dëgër, parce que dafa nangoo sonn ci doom ak sët. Aw ma fayam, dama koy ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla defal gudd fan ci barki Seydina Muhammad. Yal na am gudd fan.
Alors
Yal nañ ko teral ñun ñëpp ci barki Seydina Muhammad.
Question bi nga xamante ni bëgg naa aussi laaj la ko quand même, parce que ku nekk xam na Ndeya Beauté ak ñi nga xamante ni toll na ko ci réew mi. Am nga ay àndandoo, am nga ay xarit quand même. Ñenn ñi dañuy laaj ana say invité.
Say invité, waaw, parce que tamit xew bi Yàlla moo def bés bu toll nii, mais man moom takk simple laa jëloon décision. Suñ ma waxee man leen ah, yëgaluma kenn, bàyyi la ñu def takk simple rek. Démb sama aîné bi hôtesse rek laa programmé woon, mais comme cité bi moom yéen a ma gën a xam, ñoom dañoo tubaabe. Waaw, mooy loolu daal, waaw.
Alors sa mbokk yi nga xam ne yéen a bokk li ngeen di def muy commerce wàllu jamono ak saabu, gis ñu ci ñu bari. Ñu doon laajte tey lan moo tax seen ñàkk teewaay tamit, parce que gis nañu démb ku mel ni Urul ay ni, waaye am na ñu nga xam ne ñoom lañ la gën a ràññeewe, gisuñu leen, lu waral loolu?
Waaw, mais démb ene la, xew bi tey la de. Question boobu da ngay bàyyi ba xew bi jeex nga laaj ma ko, bu dee gisoo kenn mu ñëw.
D'accord. Ci biir loolu li ma koy laajaat mooy ban relation la am ak belle famille, parce que ñu ngi fa jóge léegi yóbbu añ yi. Gis nañu révélation yi Pendo Guissé wax, dem na ba wax ne moom non seulement daf la bëgg, mais daf la ñeewantal, daf la yërëm. Ba relation nga am ak famille boobu? Parce que li Pendo Guissé wax loolu la Jibi Guissé wax.
Ndeysaan, ñoom dañoo baax rek, dañoo baax rek, parce que wax dëgg fa.
Yàlla, ñoom dañ maa gis rek bëgg ma. Tey ji amaan na ñoom tey am na nu mu doon comportement week, peut-être seen rakkam moom du ñemee takk. Parce que nit bu demee bay takk, balaa dara xew day wax ak ay mbokkam ba pare. Peut-être seen baax ak bëgg gi ñu ma bëgg moo tax tey ñoo may Kara fit bi mu am ba tey mu may takk. Waaw, Pendo nag nit ku baax la, mu nekk nit ku responsable, mu nekk nit ku dëggu, nit ku ñeme dëgg nag, nit koo xam ne boo koy déglu conseil bu baax rek ngay am. Wax dëgg fa Yàlla, boo koy déglu doo dugg ci daraay manqué, doo dugg ci daraay ñàkk fayda. Loolu moom defe naa ne yéen ñi sax xam ngeen ko. Te man tamit ci damay toog ci ginnaawam rek, parce que xam nga lan moo tax maa moom ñoo bokk milieu bi. Comme ñoo bokk milieu bi, mu nekk sama njëkke, damay topp ci ginnaawam. Ba pare yaayam nekk nit ku baax daal, nit koo xam ne moom daf maa gis rek bëgg ma. Papam tamit la même chose. Kër gi ñëpp ma bëgg. Jibi moom, man ak moom dañoo yàgg. Jibi gise moom, ku ko waxoon ne tey dinaa dem ba sëy, dugg seen kër di fa sëy si, xam naa du ko gëm, parce que man ak moom depuis 2015 bokk ay groupe WhatsApp.
Donc relation bi, connaissance ba sa jëkkër ci Jibi la jógee?
Non.
D'accord, dafa D'accord.
ci Lipson la jógee. Waaw, Lipson moo tax ma xam sama jëkkër, mais Jibi man ak moom loolu dafa yàgg, leneen la. Dañoo yàgg, waaw, sama xarit.
Alors nag ngir ñu tàggatoo, ndax yaakaar naa temps bi ñu ngi bëgg a Ku nekk xam na ni Ndeya Beauté, xew bi dafa am koo xam ne moom lañ ko magale, moom muy Mame Ndiaye Savon.
Tout à fait.
Wax nga ko léegi, xew bi jeexagul. Alors gisuñu ko démb ci anytime bi, te ñu bëri jàpp nañu ni raison la mu teew ci anytime bi, bu ko defee mu ñëw ci takk bi. Gisuñu ko ci anytime bi, maye nañ ba pare gisaguñu ko. Alors lan ngay wax ci acte boobu nga xam ne def na ko?
Ak aussi, est-ce que justifié na absence am moom? Est-ce que woo na la?
Tontu ci loolu après nga ñëw.
Chéri, comme li ma la wax sànq, xew bi commencé gul, xew bi commencé gul de. Waaw, xew bu guddi la, xale yëpp guddi la ñuy wuyu si. Léegi kenn ñëwatul xew heure bi. Peut-être mën naa ne peut-être li tax ñëwul démb day préparé, parce que moom du forcé mu ñëw ci ene bi, ndax magale la moo tax. Moom du forcé bu ñëw ci ene bi, magale la. Magale jour xew nga wuyu ci. Kon incha Allah bu neexee Yàlla, kooku sama mag bu baax la. Dañoo yàgg, du boolewuñu nag, dañoo yàgg, ñu bokkoon groupe comme Jibi gise ñun ñëpp rek. Ñu nekk nit ku baax, mu nekk nit ku ñàkk ki ñaan, ba pare dafa rafet xol. Mën na laa wax léegi léegi, bu ci paree pare na ci. Kon loolu aw ma benn xel ñaar bu ma ci am. Incha Allah dina ñëw, incha Allah.
Ban tàggu, ban message lay joxe monsieur Guissé? Ak Kara war na ko mën a defal benn message, lan nga koy jox ñu tàggatoo?
Dama koy wax mu jàpp rek. Man mooy sama jëkkër, mooy sama xarit, mooy sama lépp. Moom rek laa am, aw ma keneen ku dul moom. Su ma gëstoo moom laay gis, su ma amee lu ma métti moom laay gis. Sama jëkkër mooy sama xarit.